La yéen mbokki Pastef, man la Mamadou Diène, maa ngi bokk ci Pastef Pavia mi Pavia. Léegi maa ngi leen di ziare, maa ngi fii ci sama dëkk Mekhe Lambaye. Léegi dama ñëwoon daal gisoon sama dëkkandoo yi comme ça daal, bëgg leen a xamal comme ni ñu nekk, ni ñu taxawee ji. Moom wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañu, li ñu man ñu ngi koy def. Maa ngi taxaw ak soxna Fatou Faye, moo nekkal sama dëkk, moo nekk Mekhe, Pastef Mekhe. Waaw, ak sëñ Mbaye Sarr bi, waaw, moom enseignant la. Waaw, léegi mu bàyyi leen soxna seen mu waxtaan ak yéen vidéo bu gàtt rek.
Asalaamaaleykum les patriotes, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Man la Soxna Fatou Faye, man maay responsable Pastef bu Lambaye, commune Lambaye, maa fi coordonnatrice. Man nag maa ngi dëkk village Mekhe. Ñoom ñi samay mbokk lañ, ñoo bokk village bi ñu dëkk. Village mu ngi ci commune Lambaye. Pastef nag mu ngi fi existe depuis 2016. Taxawal nañ ci Pastef. On a à peu près des représentants ci village yëpp, 52 villages yi nga xamante ne ñoo formé commune Lambaye. À peu près am nañ fa fépp ay représentants. Depuis lors nag ñu ngi doxal pour Pastef jëm kanam. Tey jii dañu ñëw dajaloo fii à Lambaye parce que dañu am problème ak Aquatech, parce que dañu xeexoon ba jot suñuy forage, doomi réew mi di ko doxal, muy doomi Lambaye yi, parce que ñun suñu village am na forage, muy village Mekhe, village Cepp, Njeng ak Ngogom. Yooyu yëpp xeexoon nañ ba jot suñuy forage, mais par la suite le sous-préfet génne arrêté, vraiment bëgg yi di raat affaire bi, indiwaat ko ci loxoy waa réew mi, loxoy waa dëkk bi, tegaat ko ci loxoy Aquatech, te loolu duñu ko nangu. Loolu moo waral suñu teewaay tey, ndax dañu convoqué woon coordonnateur yi, population bi yëpp nag jóg accompagner leen. Pastef aussi du des gannaaw ci loolu, ndax vraiment ci injustice rek lay xeex. Fépp fu mu fekk injustice da koy xeex, surtout nag bu fekkee ne injustice boobu daf ñu concerné directement ñun waa Mekhe Lambaye. Jërë ngeen jëf.
Merci, jërëjëf. Kon ñu jox sëñ Mbaye Sarr mu sànni ci ñaari kàddu rek.
Asalaamaaleykum, man maa ngi tudd Mbaye Sarr, militant Pastef aussi, Mekhe Lambaye. Waaw, comme ni ko sama grand bi, sama tante bi waxee rek, tey danoo ñëw pour ànd ak doomu Lambaye ci xeex bi nga xamante ni moom la ñuy xeex ci injustice bi nga xamante ni dañ koy dund. Waaw, parce que boo gisee xeex bi dafa waral tey, maanaam suñu diggante ak Aquatech la woon. Ñu ñëw gérer suñu forage ci gestion boo xamante ne bii kenn rafetlu ko. Léegi nag ñun en tant que doomu Lambaye dañoo jógoon xeex pour forage bi delluwaat suñu loxo, dellu si waat ne suñu loxo nag. Léegi nag li waral xeex bi tey mooy sous-préfet bi nga xamante bi moo génne benn arrêté pour interdire accès ci forage bi. Mu nekk loo xamante ne bi lu injuste la. Doomu Lambaye yëpp daje fi tey, ñun tam en tant que patriote ñu ñëw pour ànd ci xeex boobu. Loolu rek moo ñu andi. Waaw, ñu rafetlu daal vraiment teew bi nit ñëpp teew.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Kon daal mbokki patriote ñii seen i mbokk lañ, ñii daal ñoo fi nekk daal ci ñu ngi góorgóorlu bu baax. Lambaye moom lu des ginnaaw, incha Allah. Jaageen jëf.